Binta jëli suñu yeneen ay partenaires. Man damay kontaan bu partenaires yi di yokk, daf may joxaat sourire. Donc Binta, ñu toll woon ci waxtaanee li nga xamante ni moom moo di Banque mondiale, ñu wax li nga xamante ni moom moo di mbirum prêt yi ñuy def ak nu ñuy dimbalee ak nu ñuy yàqalee wala ci gestion yi ba noppi. Ñu bàyyi la rek nga woyal ngir tëj.
Alors Asma, lii la ñu indi woon tey, Banque mondiale de façon générale. Xam naa du ñàkk nag fii ak ay bés, incha Allah, dinañ indi beneen expert boo xamante ne dinañu wax wàllu jëflante yi entre Banque mondiale ak Sénégal. Leneen itam loo xamante ne bëgg naa ko wax mbokku téléspectateurs yi mooy Souleymane Astou Diagne dafa xaatim benn téere. Ñu ngi koy nafar, buñ ci noppee rek dinañ ko disséquer ak moom, incha Allah. Keneen itam koo xamante ne war na génnee livre, maa ngi koy def un coucou, nekk économiste moom itam, nekk sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mansour sama doom ji, loolu moo nekkoon Banque mondiale.
Merci yaay booy, am na solo.
Tonton Mansour, maa ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm suñu biir.
Maa ngi lay delloo nuyoo bu baax, Adja Asma.
Noo def?
Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Waxkàlla.
Namoon nañ la.
Man maa leen gënoon nam ma.
Macha Allah, ndokkale ñaar xam na.
Ndawtal gi ko ëpp solo.
Papa Sane Seck.
Baye Assane, Baye Assane, wax naa ko dëgg, ndokkal bi moom na yónnee ndawtal rek. Ah, moo gën a noppale.
Ndawtal bi ah.
Ah, ndawtal bi Ah, na gaaw bokk.
mi ngi ñëw. Na gaaw de.
Na gaaw bokk.
Na biir. Ah, ñaan bu nangoo ngoog nag. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaan bi nangu na de. Ah, ñaanal ñu nag.
Seen plateau bi la daggee.
Ah, ñaanal ñu nag, ñaan bu nangu la.
Professeur, gis nga sama kurus bi de ci seen plateau bi la daggee.
Ñaan bu nangu la, ñaan bu nangu. Def ko ñaan, ñaanal ñu Yàlla.
Xëy na tey li ma ci def ci ay astaghfirullah, ay la ilaha illallah.
Macha Allah, alhamdulilah.
Ay subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi ali azim. Def naa ko 500 yoon de, après laxas ko sama loxo.
Ndeysaan.
Xam naa ñaan gi nangu na.
Allahumma amiin, yal na Yàlla defal ñu ko.
Yàlla xéwal gi yokk bu baax.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk.
Yaay booy, fawal ma ko bokk.
Waaw, man mi sax de bëggoon naa jug for de.
Fawal ma ko bokk, yaay booy.
Ah, lii de barke la.
Tubaarkàlla.
Barke la de.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Ah, macha Allah.
Ok.
Yàlla na Cheikh Tidiane nangu kon.
Amiin yaa rabbi.
Lii neex na di.
Amiin waay.
Ah, man lii man daf may xaarloo waaye. Dafa neex lii, dafa neex.
Ah, doy na wax de, lii de xéwal
Yàlla borom bi def ko muy xéwal.
Allahumma amiin.
Yàlla yëpp.
Amiin waay.
Barke Seydina Muhammad.
Allahumma amiin, amiin yaa rabbi.
Amiin waay, amiin waay.
Ah, lii barke la de. Lii ñaan bu nangu la de.
Macha Allah.
Waaw, moom de.
Kon borom kurus gi, Yàlla nañu teewal ñaan yi te jéggal ñu suñu ay bàkkaar ci barkeem suñu borom, sàmm ñu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ah, defal ñu dogu bi newoon ci moom. Ba tax nag moom l'islam moom, Cheikh Tidiane, buñ koy waxtaanee sax, da ngay gis ni nit bu dogu la woon te dëggu. Kon nag dafay am solo. Bu kurusam bi nangulee sa ñaan gi fii. Yàlla nañ bokk ci barke gi.
Sëñ Babacar Sy nee na amat mazayaahu bardaarat zawayaahu.
Macha Allah.
Muy li ko Yàlla may dafa mat sëkk.
Dëgg la waay.
Ba mayam yi dajale fépp.
Ndeysaan.
Waaw, li ko Yàlla may daa mat sëkk ba mayam yi dajale fépp.
Macha Allah.
Naa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Waaw, li neex na waay. Ay waay, man ni damay xaarloo Papa Assane Seck noo def?
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Yal na Yàlla may ñu ñu xam ko.
Waaleykum salaam.
Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum turandoom.
te topp ko.
Ndeysaan.
Lu mu ko waxee rek dafa ilayka ya ibna Muhammad naadaani chiyamun tuxaqiqu jawharal insaani. Te sama kàddu gi ci yow laa ko jëmee, yow doomu Muhammad ji sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni yow ci yow la ñuy xool xam vraiment li nga xam ni mooy réalité humaine. Pour ñu xam nit ak niteem. Sa jëmm lañ ko découvrir ci liñ ci Muhammad bàyyil
sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma gisee kaa làkk nii, arab bi kaa wax nii.
Waaw, ah waaw.
Dama kaa gën a naw.
Dëgg la.
Ba pare nag bëgg nag di def ni moom. Jàng ni def ni moom. Maa ngi laa nuyu di la sargal. Yaa Seydi Mansour.
Baax a baax a baax a baax.
Di nuyu professeur bii di sunu kilifa.
Waaw, wallaay.
Di ko ziar bu baax. Di nuyu yaa Seyda Bint Rasoul. Ah, Bintu. Bintu lu muy signifié Mansour?
Bintu mooy doom bu jigéen.
Macha Allah.
Doom bu jigéen.
Bintu, waaw, mooy doom bu jigéen.
Doom bu jigéen.
Bintu.
Xaritu baay.
C'est que koo gis ñu wax Bintu, Faatu la tudd, Fatmatu bintu Rasulillahi. Foofu la jógee.
Moo doon kan ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Doomu yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom doomu la yonent bàyyi ci doom bi muy génn àdduna daya.
Ndeysaan.
Benn doom boobu la bàyyi te 3 weer la ko jiitoo. Parce que bi malaaka bi di ñëw sax, moom yëg na ni am na taqandeer buy dugg si di gane si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc bi mu ko découvrir, xam ne li nekkatul nit, ci la ko papam expliqué, mu commencé jooy, foog ni papam day Waaw, papam woo ko ni ko bu la dara metti, su ma demee 3 mois nga fekk si ma.
Mooy ka ma doon waxtaan pour ànd ak moom. Est-ce que
Ndeysaan.
Mu génnaat di reetaan.
Est-ce que
Sayyidatuna Aïcha, soxna si yonent bi, laaj ko mënoo dugg di jooy génn di reetaan?
Ndeysaan.
Mu ni sam papa dem gi ma doon dem séparé ak man moo ma metti.
Ndeysaan.
Mais nee na fii ak 3 mois dama koy fekkiwaat.
Ndeysaan.
Kon mbégte la.
Am na solo.
Xam nga kan la Yàlla teral?
Mooy Fatima
Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy yaayu Xasan ak Xuseyn.
Ndeysaan.
Xasan ak Xuseyn bi nga xam ne yonent bi nee na ñooy sayyidul shababul janna. Ëllëg bu ñu duggee aljanna, ñoom ñooy sangi waxambaane yi nekk aljanna.
Macha Allah.
Léegi tam xarit gi ñu jege si ginnaaw suba, ci la ñu reye woon Xuseyn.
Ndeysaan.
Bi nga xam ni moom la yonent bi, ci la ñu maasale woon njabootu yonent bi ci kaw suuf, muy Karbala.
Ndeysaan.
Karbala.
Bis bu am solo ci wàllu histoire, bis bu doy waar. Waaw, ci la doon waxee naan sa um di moom Xuseyn. Bi que papaam Abdullah ibn Abbas ni ko bul dem parce que waa Irak yi la woolu ay warkat lañu. Bul dem, mu ne ko sa um di wa ma bil mawti arin alal fata ida ma nawa xaqan wa jahada muslima. Bàyyi ma dem parce que am naa détermination, parce que dee du gàcce ci ndaw.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye ndaw lu dee am balu ginnaaw mooy gàcce. Bàyyi ma dem parce que
Kon ndaw dafa war a nekk jàmbaar, warut a nekk ab ragal, yaafuus.
Asma Yàlla.
Am na solo, merci.
Asma Yàlla, dama si profiter si li mu wax ni di wax ne sunu maam Seydi Abdoulaye Thiaw Laye, yàlla na fi yàgg lool te wér. Nekk ki nga xamante ni moo mag ci xalif yi. Dañuy wax ne moom ak famille bi yëpp dañu reporter li nga xamante ni mooy ngejjaga moo la am fële ca Malika. Lendemain tam xarit daje bu mag boobu. Donc ndax crise sanitaire bi am. Ba sa des ñu ngi jaale sunu waa kër maam Ibou Sakho. Maodo Sakho bi fi jóge. Jamono bii ñu nga fële ci Tëngéej war a dem Ngeexoox. Voilà, bu sunu maam Ibou Sakho war a dem Ngeexoox. Waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Maa ngi fàttaliku bi may jëkk a ñëw fii, maa ngi sol benn yére bu weex anang bu rafet. Bi may jëkk a ñëw fii seen kii bi.
Suba teel.
Moom moo ma ko joxoon.
Ndeysaan.
Waaw, dugal ma ci néegu biiram, jox ma ay ñaan. Am na lu may wérdi ci kurus bi dagg nii, moom moo ma ko doon, moo ma ko joxoon, ma koy ñaan. Doomu Alaaji bu Saaxo la, mu tuddee ko Alaaji Malick.
Wallaahi.
Ku baax, ku tabe, ku yiw, ku sell, ku bëgg mbokk.
Ngoog, moo fi jóge.
En tout cas.
Donc ñu ngi koy jaale famille bi yëpp. Di wax yàlla na Yàlla xare aljana yi gën a kawe. Di jaale aussi ñaari sunu njaboot yële ñu ñàkk fële ci Tëngéej. Ñaari xale yu def BFM, def nañ épreuve démb physique, daal di fiy jógee.
Baax yéen partenaires yi, kon nag gën leen di yokk incha Allah rabbi. Professeur Danfakha moom la ñuy dalal ci suñu développement personnel et c'est tout de suite. Alors professeur, ñu fas yéene waxtaane mbirum mbégte, maanaam le bonheur n'est pas une conquête. Qu'entendez-vous par là?
Waaw, jërëjëf Asma. C'est-à-dire que léeg-léeg dañuy yaakaar ne nit day xeex ngir am baneex, wala dañuy yaakaar ne alal mooy may baneex, wala ndam mooy may baneex. Voilà, nekkul loolu. Ndax da ngay gis koo xam ne yorul dara, new doole la, mu nekk ci baneex, mu am baneex. Koo xam ne am na lépp, am na alal, am na doole, mu bañ a nekk ci baneex. Donc du problème mu damay am ndam moo tax may am baneex, déedéet. Baneex mooy loo xam ne dafay li nga doon ak li ngay wax ak li nga gëm ak li ngay jëf ñoo ménge, ñoo ménge. C'est-à-dire que su fekkee nit ki am na loo xam ne jullit la, jullit la, nga ne man jullit la, ngay jëf-jëf yoo xam ne du jëf jullit, baneex mënul nekk sa xel. Waaw, mënul nekk ci yow. C'est-à-dire que saa yoo fexee ba li nga gëm ak li nga nekk ak li nga xalaat ak li ngay jëf benn lañu, loolu mooy indi baneex ci doomu aadama. Itam baneex mooy loo xam ne dafay yàgg. Souvent nag dañuy jaawale baneex ak mbégte, parce que mbégte émotion la, ni ko français yi di waxee, du yàgg. Léeg-léeg nag su fekkee nit ki li ngay uti mooy bég rek ngay uti ci àdduna, sa àdduna lépp da nga koy def faux, c'est-à-dire du am benn sérieux, parce que justement da ngay yaakaar ne bég boobu ngay uti loolu mooy say baneex, te loolu utee na ak baneex. Baneex nekkul tam loo xam ne ay comme li ma ko waxee léegi résultat la. Donc da ngay def li nga bugg ba pare, wax li nga gëm ba pare, nga nekk ci baneex. Moo tax ne sax jëf, moo xam da ngay liggéey, moo xam da ngay foo, su fekkee da nga nekk en accord ak sa bopp, toujours ci situation boobu da ngay nekk ci baneex. Voilà, mu nekk lu sincère ci yow, da ngay nekk ci lu bekk loolu baneex. Donc baneex mu nekk loo xam ne condition la, c'est-à-dire que nit koo xam ne dafa bëgg am ndam, condition la mu am baneex. Te baneex bi mooy maanaam perception la, maanaam gis-gis la. Donc su fekkee gis-gis bi, sa gis-gis dafa nekk di gis nit koo xam ne dafa ñaaw njort tout le temps, di gis lu bon fépp, kooku munoo am baneex ci sa dund, parce que toujours lu bon ngay gis ci nit yi, ci wax yi, ci àdduna.
Ba tax ne mënoo am baneex, te képp koo xam ne amul baneex ba pare mënul nekk koo xam ne dafay am ndam. Peut-être que da nga am ay ndam, ndam yu ndaw, mais ndam boo xam ne dina transformer société bi nga nekk, mënul nekk loo xam ne lu am solo la. Alors ndam nag dafa am njëriñ ci doomu aadama. Donc ni ma ko waxee ni léegi, comme nekkul loo xam ne alal moo koy may nit, yow sa bopp yaa koy may sa nit sa bopp, te yow sa bopp yaa koy yëg. Te rax ci dolli, képp koo xam ne am na baneex ci moom, moom dafay doon koo xam ne dafay gën a jëfandikoo def loo xam ne vraiment xolam, loolu li nekk ci xolam lay def, premièrement. Deuxièmement, day gën a sawar di dimbalaate doomu aadama yi, am yërmande ci moom, parce que nit koo xam ne amul baneex ci xelam, ci xolam, mënul am yërmande te mënul dimbal tam, te mënul def loo xam ne am na solo. Ba tax ne boo xoolee ñi ci bari ci àdduna, ñi nit yu mag yi, nekkuñu ñoo xam ne peut-être alal la ñu jiital. Am na borom alal yu bari yu nekkoon ci àdduna, mais du alal boobu moo tax ñu siiw wala ñu bàyyi fii seen tur. Xam-xam la, wala seen jëf yu baax la, wala seen ni ñu daan nekk ak doomu aadama yi. Comme sànq li nga doon wax léegi, doom yonent bi ñu ne ko bul dem Irak, mu ne dinaa dem parce que jullit war lu ragal dee. Donc loolu courage la, fit boo xam ne pour nga am ko, baneex moo la ko may. Donc secret ñi nga xam ne dañuy réussir dëggantaan mooy ñi nga xam ne seeni baneex dépendre ñu ko ci alal réew mi, ci alal àdduna.
Bànneex, tout à fait.
Dañ ko dépendre ci seeni valeurs yi, ci seeni gëm-gëm, ci lu rafet lii nekk ci seen xel.
Nga xam ne bu ñu ko accomplir, ci la ñuy yëg-yëgu, ci la ñuy am yëg-yëgu bànneex.
Voilà, parce que nit du mën a def lu baax te amul, dundul lu baax ci yaram, ci xolam. C'est-à-dire que pour nga mën a def lu baax, lu rafet, il faut que sa xel wala sa xol mu nekk am, mu am lu rafet. Donc moo tax ne suñu bopp.
Prof, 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 dama prof, dara newul sama poche, prof, bàyyi li nga def.
Non, amul benn problème.
Yàlla na la ko Yàlla jox tey.
Li wax dafa am solo, li wax dafa am solo tellement. Dafa dépassé boo amul yenn niveau yi. Parce que dafa dikk commencé ci li nga xam mooy mbégte. Mbégte benn poudre la buy ñëw rek.
Voilà.
Nga def benn affaire, kontaan ci et ça passe.
Mu jaar.
Boo jiitalee loolu sa àdduna nag mooy passe-temps neex. Bleu quoi, mooy nekk sa life. Booy séntu nag bànneex, da nga koy teg ci ay valeur.
Voilà.
Boo amee du la tax a, boo amee du tax nga tiitaru, boo ñàkkee du la tax a sàcc.
Wallaay.
Donc daf lay permettre nga garder sa ay valeur. Lu ma lay wax, li may wax ci yow day fekk mu nekk dëgg. Su ma xamul ci yow loolu damay noppi.
Voilà.
Valeur yi bu yàggee nag mooy indi ci yow bànneex bi nga xam ne ci cëppaandaw ba ndam la, moo lay jox ndam. Bi ngay séntu ci wàllu dund. C'est très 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 important.
Et juste pour benn benn exemple rek.
Dafa culture xool ba mu ëpp.
Serigne Touba ak lu ñu ko defloo yépp, mais kenn mësul gis koo xam ne nit koo xam ne dafa meroon. Dafa nekkoon toujours au même niveau, parce que lépp lu ñu ko def rek mënuñu ko déstabiliser.
C'est important.
Parce que moom il a tout, dafa dund ak baneex. Moo tax bu ñu gisee ni magal duñu fetee ñëwam waaye demam, ça veut dire que nit koo xam ne la boobu dafa mus a nekk ak baneex. Donc Waaw.
Xam nga lu neex. Xam nga lu neex, xam nga lu neex, prof. Ku nu jël yóbbu ci prison, yóbbu Gabon, def lu ne. Ci lu bon. Ci ñaawteef. Xam nga boo bëggee nit, da nga koy roy. Sunu maam Bamba dafa topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jël ko ci lépp. Roy ko ci lépp. Xam nga luy roy? Na Muhammad baale woon. Sunu maam ne loolu lay roy.
Loolu lay
Wuy ma. Ne tubaab bi sax baal na, baal na ñëpp.
Baal na, Waaw.
Daal ne léegi, ñëw leen ñu sant Yàlla. Kaay leen santale ma sama borom. Moo jur màggal. Pour dëggal li ngay wax.
Tout à fait.
Tolluwaay nag.
Waaw, donc comme loo xam ne la amul njëgu presque, yow yaa koy utal sa bopp.
Aïcha. Yaa koy liggéeyal sa bopp.
Ku nekk war na mën a fexe boo nekk ci baneex, bañ a topp alal adduna yi.
Kon nag ñu bañ a mbég bànneex, mbégte moom mooy éphémère, mooy indi ngay bëgg rek neex neex tout le temps, muy nekk plaisir. Waaye bànneex moom mooy fondement luy wëy ci tranquillité de l'âme ak garder sa honneur.
Suba mu nekk bonheur ci yow.
Parfait.
Voilà.
Parfait.
Comme ça ëllëg nga nekk gloire.
Voilà.
Mu am solo.
Merci beaucoup, absolument. Gloire.
Gloire.
Vraiment, c'est une très bonne conclusion.
Non, j'ai bien compris parce que dama teewlu attentivement, dama mel ni ku nekkoon ci salle bi ngay wax.
Merci.
Dama teewlu bu baax a baax.
Tout à fait.
Est-ce que li may wax gone yi, li nga doon wax, est-ce que gone yi xam nañ ko sax, gone yi tubaab yi?
Gune tubaab yi gëstu de, xam naa ni bu yàggee dinañ xam.
Le bonheur conduit à la gloire. Merci beaucoup.
Non, dafa am, li nga wax dafa am valeur, professeur.
Tout à fait.
Macha Allah.
Am.